Jaa ngeen jëf mbokk yi ci ànd geeg bàyyi xel geeg GCB. Kenn ku nekk fa nga nekk ñu ngi la fay fekk di la jox suñu loxoy xol di la wax asalaamaaleykum. Tey nag ñu ñëw ci jàngat boo xam ni daañu ci dalal ñett. Kenn ki dinañ séq ak moom ay laaj ki tont, muy Oustaz Modou Fall. Ci ay nit yoo xam ni dafa jot sénégalais yi xam ñi ñooy ñan, ndax bu ñu séqee Sénégal lépp ñu di ko wax ci kaw, ñooña di wax ci kaw ku ci mel ni man ak ñeneen ñu ci nekk. Sénégalais yi war nañoo xam lan mooy seen jubluwaay. Ñi nga xam ni seeni wax moo kafe yam, bu ko fa ndox fekkee wala ngelaw deesu ko teg bët. Lenn ci sénégalais yi noonu lañ mel, lenn ci sénégalais yi noonu lañ mel. Daañ ci dikk incha allah. Mbokk yi, ñu commencé ak liggéey bi ak Oustaz Modou Fall. Waxtaan wu doy waar wu concerné képp koo xam ne da nga am tur, képp kuy jokkoo xale yi jigéen yi, képp ku munta ñàkk dem ci ay bërëb, ngal la waxtaan wii sa waxtaan la. Oustaz Modou Fall.
Képp koo xam ne da ngaa am tur ci réew mi.
Waaw.
Moo xam sëriñ nga, moo xam oustaz nga, moo xam politicien nga.
Nga ni ak.
Ak lu mën a xew, moytul xale yu jigéen yi.
Waaw, ndax lu tax?
Ak lu mën a xew, moytul xale yu jigéen yi. Parce que xale yu jigéen yi, kuñ bëgg a daaneel danañ la daaneel.
Dégguma la de.
Parce que xale yu jigéen yi, kuñ bëgg a daaneel danañ la daaneel.
Ndax lan nga jàpp ni moo waral loolu, Oustaz Modou Fall?
Parce que sénégalais moo am complexe nit ku siiw.
Ah.
Parce que sénégalais moo am complexe nit ku siiw.
Yu ci mel ni lan?
Gis nga di naanee café sax ci benn barab. Wala nga fay solee gasoil bis bu nekk. Wala nga fay jëndee gerte caaf bis bu nekk, ku siiw da ko war a moytu. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Mooy tey bu gisee kenn ku fa nekk dina ko ni pourtant Oustaz Modou Fall xamoo ko. Boo toogee 5 minutes mu fekk la fi. Fi lay naanee café chaque jour.
Waa nga dëgg de oustaz, mooy la ma tàqale woon ak paa bi de, gisanteeg moom ci barab rek mu commencé feeñu. Kenn ku ci nekk mun la kii sama booy la, xam naa ko, yaayam fii la nekk, fii la dëkk. Góor ga daal di ma woowaat, mënumaa teg bët. Ma ne ko papa, da ngaa war a téye sa làmmiñ wii, ndax léeru ma ba xam lii ngay wax neex na maam déet. Koo taxawal ni ko diw fii la dëkk, xam naa yaayam fee la ne, alors lu ciy sa yoon? Oustaz Modou Fall, ak ngaa wax dëgg.
Li gën a garaaw mooy sama copain keus moo koy wat.
Mu ni?
Li gën a garaaw mooy sama copain keus moo koy wat.
Loolu ba tey gaaw nañ ci de, danaan saay de fii lay watoo. Ah waay, saay di sama waay, saay maa koy defaral kiyam yi, mais studio mi gis nga ya fa nekk, gis nga affaire ya fa nekk yëpp maa koy defar. Sénégalais yi def loolu de, Oustaz Modou Fall la ko wax.
Ku soxla sa karaw ci coiffeuse ba lay jubali.
Mu ni?
Ku soxla sa karaw ci coiffeuse ba lay jubali.
Ndax lu tax?
Parce que sénégalais moo jarula wóolu. Surtout jamono bii nu nekk.
Nit ñi lan la ñu yàkkamti?
Nit ñi li nu gën a yàkkamti mooy déstabiliser nit ku siiw.
Oustaz Modou Fall, kon lan ngay laajte?
Lu tax sénégalais féetewoo jalousie ci moroomu nitam?
Loolu ab laaj la.
Mën a piéger ñu fay ko 1 million. Mu téye xaalis bi mën koo lekk mu rees. Parce que bëgg naa yàq avenir u càndum.
Looloot ab laaj la. Oustaz Modou Fall, kon lan ngay digal ñenn ñi am tur ak sax ñu ci mel ni man?
Nit boo xasee am benn tur bi da ngay moytu. Dafa am ñoo xam ni li la Yàlla may neexu leen. Piéger la.
Oustaz Modou Fall, xale yi jigéen ñi lan la ñu gën a yàkkamti?
Xale yu jigéen yi li nu gën a yàkkamti.
Mooy lan?
Mooy ngay wax ak ñoom ñu lay enregistré.
Mu ni?
Mooy ngay wax ak ñoom ñu lay enregistré.
Ngay wax ak?
Ngay wax ak ñoom ñu lay enregistré.
Enregistré.
Ngay wax ak ñoom ñuy transférer say audio.
Transféré audio.
Transférer say audio.
Aha, lan nga gën a bañ?
Li ma gën a bañ ñuy discuter ci message nga pare di ko estati.
Nga discuter ak nit ñu di ko estati. Loolu moom xale yi jigéen yee koy faral di def, wala ñi nga xam ni dañoo am faiblesse ci ku siiw. Boo leen nuyoo wala nga waxtaan ak ñoom wala nga waxal leen lu baax, ñu posté ko Facebook wala ñu commentaire ko def ko ci statut wala wala wala. Est-ce que du?
Léegi jigéen day estati sax nga ni ko par exemple macha allah wala rafet na.
Waaw, léegi mu def ko lan?
Mu capturé ko dugal ko, oustaz merci. Yow man nee naa la rafet na ci suuf.
Oustaz, comme nee nga ko rafet na ci suuf daal, wuru ko woon a génnewaat ci kaw.
Loo may siiwalee naan ma oustaz merci public. Kuy wax ak ñoom ñu ngi lay enregistré.
Kuy
Kuy wax ak ñoom ñu ngi lay enregistré.
Oustaz Modou Fall la ko wax de, yéen jigéen ñi. Ak lan?
Fooy dugg ñi ngi monté ay caméra.
Oustaz Modou Fall, yéen dénkaane nga doon dénkaane ci sénégalais yi, rawatina man mii nga xam ni bëgg na maa maase wu ji, ndax nag fan yii damaa sonn nag, jaabante bi dem wal fajri ñëw dem GCB reportage yeeg defi yëf, damaa sonn nag.
Mënoo bañ a maase wu, demal Congo.
Mu ni?
Mënoo bañ a maase wu, demal Congo.
Congo.
Demal Congo.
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 Lu tax?
Parce que congolais yi nekkuñu fi di yàqal kenn. Brésiliens yi newuñu fi di publier kenn. C'est dama ne la, looy def ci lu bon, looy def ci lu bon moytoo ko fépp, rawatina Sénégal.
Dëgg la.
Man daal li ma xam mooy conseil laa ciy joxe. Xam nga conseil bi mooy lan? Nit daal na moytu.
Oustaz Modou Fall, lan nga waxoon ci Sénégal gii?
Sénégal gii. Ku fi moytuwul sa bëccëg a ngi ñëw.
Ah, lu tax?
Ba fii may wax ak yow am na kilifa yoo xam dañuy fay traite chaque weer.
Fay sag weer ndax?
Jigéen la ñuy fay parce que mi ngi ak seen vidéo. Chaque weer 500 000 wala ma dugal ko.
Sénégal tas na.
Nit moo man di lekk xaalis ci lu ko lewul jigéen ñi.
Waaw.
Dundee ay millions ci mbaraan.
Waaw.
Dundee ay millions ci teg dil. Dundee ay millions ci piège. Yëgaluñ ko seen yaram. Immeuble la ñuy tabax, lépp ci piège lañ ko amee dëkk fa.
Waa jigéenu Sénégal, yéen ñiy feetoo 8 mars te ngeen a dégg lii Oustaz Modou Fall di wax, ngeen jël ko muy ay point wax ak jigéen yiñ koy defloo ñi di ko def.
Parce que nag yaanaa gogo ci biir Sénégal. Fay ay jigéen xaalis, amuñu xëy, amuñu ngont, amuñu diplôme, amuñu benn qualification. Budul daal ku ñu bëgg a daaneel ci réew mi, ci ndaw soosu la ñuy jaar. Ku ñu bëgg a teg dil, ci ndaw soosu la ñuy jaar. Ku ñu bëgg a yàq ba Sénégalais yi dootuñ dootoo jar ci ñoom dara, ci ndaw soosu la ñuy jaar. Yow ndaw soosu nag nga waroon a nekk jigéen joo xam ni yaay nekk magasin wu suñu borom, nekk kii produire, nga nekk nag koo xam ni ku bëgg a yàq nit ci yow lay jaar. Oustaz Modou Fall.
Te duñ ko yëgal seen yaram. Réew mu mel noonu soo fa dëkkee da ngay moytu.
D'accord. Léegi Oustaz Modou Fall, ku ma woo téléphone, loo ma ci waxoon?
Ku la woo téléphone di insister ci appel bi, bu ko wuyu.
Mu ni?
Ku la woo téléphone di insister ci appel bi, bu ko wuyu.
Ah, lu tax?
Am na ñum toogal bëgg leen a wan ni man miin naa Oustaz Modou Fall.
Waaw, wax nga dëgg de. Ak lan, Oustaz Modou Fall?
Képp ku lay woo téléphone décroché nga commencé allo, waaye ci loon ne temps yi am nga melokaan de.
Ah, bu dee kooku nag it?
Bul wax.
Ah, lu tax?
Am na ñum toogal bëgg na laa piéger.
Ba tey loolu dëgg la. Oustaz Modou Fall, ak ban?
Heure booy wax ak nit di déggaat sa bopp ci suuf.
Waaw, léegi?
Bul continuer, def na la haut-parleur.
Di déggaat sama bopp ci suuf, nan laa war a def?
Bul continuer, def na la haut-parleur. Looy vocal xam ko, parce que fu nu teg sa baat ñëpp xàmmee ko. Ku la woo ci yenn wax yi, bu ko wuyu.
D'accord.
Koo xam tey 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 mu ne la sali nangam, commencé laa tëmbal ay photom, bloqué ko.
Mu ni?
Bloqué ko.
Bloqué.
Bloqué ko.
Bloqué ko.
Bloqué ko. Bul bokk groupe, xamoo ñu fa nekk. Nit day moytu.
Oustaz Modou Fall, groupe nag moom dafa bokk ci sama liggéey. Lu tax nga bëgg ma koo aaye?
Xamoo ñu fa nekk.
Ah, boobu moom Oustaz nag moom bàyyil mu jàll nag. Groupe moom man ci laay liggéey nag. Boo bokkul rek neel bokkuma, may man damay bokk ci groupe bi moom. Waaye bul ma aaye groupe bi nag moom.
Nit day moytu.
Ak ban, Oustaz?
Réew mii fokk nga nekk sëriñ pilis, oustaz pilis, ministre pilis.
Ah, yépp pilis pour lan?
Nekk nandite, oustaz nandite, xam li xew.
D'accord, yooyu yëpp nga dajale ko ngir lan, Oustaz?
Parce que xale yu jigéen yi ma gis dañ lay yàqal sa àdduna de. Ci 5 secondes lañ lay détruire, yàq sa lépp, yàq sa lépp.
Oustaz, am na ñoo xam ni.
Am na ñoo xam soxla wuñ jëkkër, ñoo raw APS, taxawaalu guddeeg bëccëg, amuñu kilifa, piéger nit ñi.
Oustaz Modou Fall, ñan la ñu gën a soxla ñoom xale yi jigéen yi dëkkee piège?
Ñin gën a soxla nag mooy ku am tur wala kuy wax ci diine. Am ci yow lu tuuti, buñ xamul ci yow dara nag, xam nga lu ñuy wax. Buñ la wanee télé dañuy toog moo oustaz bii bu la ko faama jàppaloon nga xam, xaw ma ko mais faama xam na ko, yooyu la ñuy wax.
Kon Oustaz, da ngaa bëgg a wax ni ma bàyyi vocal?
Bul vocalante kenn, bul wax ak kenn kenn lum lay yóbboo.
Ah, Sa Ndiogou waxoon na ma ko de. Sa Ndiogou nee na ma Jóob moytul vocal yi, waaye dinaa ko moytu, Oustaz.
Réew mi dafa am ñu fi nekk ñoo xam ni seen métier xam nga lan la? Yàq nit.
Yàq nit. Jàngeen jëf mbokk yi. Serigne Abdoul Aziz Diaw di marabu tradipraticien, di yëngu lépp lu jëm ci wàllu ñaan Yàlla, te léegi ma nga fële ca Thiès. Lépp lu jëm ci listixaar, lépp lu jëm ci plante, xalwatu, lépp lu jëm ci sangatu ubbeeku, muslaay, mucc ci cat, bayre, Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci day. Soo bëggee gis xam-xam ba maam ya yoroon, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès. Waa Thiès daal léegi gañe nañu, ndax nangu nañu Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi jógee Dakar te wàcc ci péage bi, premier arrêt ci garage bi, nga jàdd sa droite, boo doxee tuuti di nga gis tableau Madinatu Rahma, jàkkaarloo kër Serigne Abdoul Aziz Diaw. Borom képp ku jàppanteeg man ci wàllu ñaan Yàlla, mucc nga ci ñu lay xeex, mucc nga ci xaatim, mucc nga ci gàllaaj di la jàpp. Lépp lu jëm ci fajum plante, Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 571 87 63 wala 77 067 83 37 ngir jokkoo ak Serigne Abdoul.